Jërëjëf mbokk yi, su ko defee rek dañ leen di nuyu, di leen bégee, di leen kontaan, joxati leen seen wàccuwaay lu bari loolu, di leen dalal ci Khalil TV, télévision askan wi. Xalilu laay xaritu Yàlla gi dellu si waat, ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum actualité gi, ci wàllum politique, ci li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Mbokk yi, li ñu bëgg waxtaan ak yéen bokk na ci li nga xamante ne mooy la xew fële ca Ndar, muy lu doy waar, lu ñaaw, loo xam ne lu triste la ba Sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaawlu te di ko mititlu. Waaye sortie bi nga xam ne kookee di ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, di président ki nga xamante ni moom mooy Pastef. Waaye gis nañu tamit Barthélémy Dias génn na ca wet ga, moom itam daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye yooyee ak yeneen i mbir, mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ci lu ñu mel ci jàngat ci li nga xam ne mooy actualité bis bi ci wàllum politique ci réewum Sénégal. Dañ leen di wax rek ngeen wéy di continuer di abonné, di aimer, di ko partager saa su nekk. Seeni commentaire daf ñuy itteel te daf ñuy neex lool. Mbokk yi, xam ngeen ni dañuy ñaawlu bu baax a baax loolee nga xam ne xew na fële sa Ndar. Mu mel ni ki kon fi ñu koy tàmbalee rek mooy dañuy dem ba Ndar, métit lu mbooleem li nga xam ne xew na fa ci ay ñaaw téef yi nga xam ni jëmal nañ ko si ñooñee nga xam ne ñooy farandooy waa Pastef yi di Ousmane Sonko. Mu mel ni ki nag nekk na jëfi vandalisme, jëfi li nga xam ne mooy banditisme, muy jëf yoo xamante ni ñaaw na lool ci image Sénégal, ci démocratie Sénégal fi mu toll, waaye tamit ci politique bu Sénégal fi mu toll ci jamono ji nga xam ni dañuy wax ne troisième alternance ginnaaw bi mu ñëwaatee. Waaye ñu gis ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci état bi actuel te di ko jiite, muy président Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak membre gouvernement bi, mu nekk rupture boo xamante ni loolu la Sénégalais yi doon séentu, doon ko bëgg, doon ko yàkkamti, doon ko namm, ba waral ñu jël xaatim dogal lu nu mel ci loolee nga xamante ni mooy réewum Sénégal, ginnaaw ba xëccuwante ci li nga xamante ni jëm na ci wàllum jiitum réew am na. Mu mel ni ki kon nag suñ demee ba toll ci jamono boobee, gisoon nañ ne kat lii xew ni tey jii amul kenn koo xam ni séentu woon na ko ci Sénégal wala ci Sénégalais yi, moo waral mbir mi bette lool. Ginnaaw ba nga xam ne nag li olof di faral di wax naan lépp lu feeñ ci sëy nuyoo woon na sa ngoro, waaye dañ ko fayut. Mu mel ni ki nag loolee nga xam ne mooy violence yi nga xam ne xew na ca Saint-Louis, te mu miti lool, te mu triste, te mu daw yaram lool. Ñuy masaw ñi nga xam ne gaañu nañ fa ñëpp, di leen ñaanal Yàlla may leen wér te ñu delluwaat seeni sago, waaye di ko ñaawlu te di ko mitilu tamit bu baax a baax. Waaye xam ngeen lu jiitu loolu, gis nañ ne Abbas Fall ci Ndakaaru lu mel noonu xewoon na fa, muy indi coow lu bari. Ñu dem tamit gisaat ko fële nga xam ne moom mooy ca Koungheul, gis ko sa Diourbel, gis ko sa Mbàkke, gis ko tamit fële ca Agnam, ca dëkku Farba Senghor ba. Waaye bi ci gën a pire moom mooy nag la nga xam ne xew na fële ca Ndar, nga xam ne Ousmane Sonko dem na fa daje faak li nga xam ne moom mooy ay partisans ak ay militants ak li nga xam ne mooy waa Ndar, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne jëm na ci wàllum projet bi, defal fa meeting bu mucc ayib, jóge fa ñibbisi ca suba ga. Ñu dégg ne kooku di ki nga xamante mooy Bougane Gueye Dany ak Mansour Faye ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Thierno Bocoum ak koo nga xamante ni moom mooy Assane Diouf, wàcc nañu fa nga xamante ni mooy ci mbeddu li nga xam ne moom mooy Saint-Louis, doon amal seeni caravane. Ñu sonkorisé leen, ñu dal ci kaw li nga xam ne moom mooy askan wi ci marché bi, gaañ fa ay nit. Loolu nekk nag lu ñaaw loo xam ni nuyoo woon na ci njëlbeen, waaye dañ ko fayutoon, moo waral mbir mi àgg fii. Mu mel ni ki kon ki nga xamante ni moom mooy ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, ginnaaw ba nga xamante ni mbir mi xewoon ca Dakar ci Abbas Fall, bu fekkoon jëloon nañ ci ay matukaay yu mat sëkk, kon gëm naa ne li xew nii dootu toon xew. Ci kàddu Ousmane Sonko sax, ginnaaw sorteem bi, dégg nañ li mu wax. Wax na ne teel naa alerté ki nga xamante ni mooy ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, ci loolee nga xam ne kooku di Barthélémy Dias def na ko, muy jënd na ay ngàndaay, recruter li nga xam ne mooy ay nervi ngir fas yéene dal ci kaw askanu li nga xamante ni moom mooy waa Pastef. Mu mel ni ki kon ministre bi kon ñoom am na fayit boo xam ne am na seen boor, mën nañu koo jàppee noonu, parce que li jëm ci wàllum renseignement, yaakaar naa ku leen ko ëppale gisuma ko fi. Jean Baptiste Tine mi nga xam ne tey ji moo nekk ministre de l'Intérieur, biñ koy door a tabb ci li nga xam ne mooy poste boobee, bàyyi nañ ko xel ci chroniqueur ak ay journaliste, jàngatkat yi côté politique yu baree baree bari. Bi ñëwee ci moom di taxaw seetlu, di jàngat ay mbiram, li njëkk a wax mooy moom nekkoon na ci gendarmerie, waaye ku informé la woon ba nga xam ni lépp lu jëm ci wàllum kaaraange am nañu yaakaar ci moom ne lépp loo xamante ni rek war na ci, dina ci taxaw taxawaay bu mucc ayib ba Sénégalais yi nekk ci jàmm ak salaam gu wér ci li nga xam ne mooy biir réewum Sénégal. Kon mu mel ni ki bu fekkente ne tey gis nañu booreem am na sooxi sooxi gu fa nekk, mbir lay doon te it dina jur li nga xam ne mooy laajte. Waaye xam ngeen ni loolee it tamit moo dal daanaka ministre de la Justice, ndax loolee nga xam ne xew na Ndakaaru Njaay, bu fekkante ne ministre de la Justice jëloon na ci kay ay matuwaay mu mat sëkk comme ni mu ko ci war a jëlee, kon gëm naa ne li xew nii dootu toon xew. Kon mu mel ni ki kon Kàddu yi Ousmane Sonko yi ca Tëngéej, loolee mu wax, kon mën nañoo jàpp ne ñoom seen côté am na fa suuxe bu mag a mag a mag. Te loolee nag warul ci Sénégal, ndax bokk na ci loo xamante ni mën nañ koo jàppe ne luy ndërmeel li nga xam ne mooy état la. Te état nag dafa war a am caractère goo xam ni kenn du ko mën a xool bët ba di ko ñeme bay am xel wala ngay xalaat di tëgg dara di ko nas jëmale ko ci li nga xam ne mooy askan bi. Ndax bu fekkonte ne tey jii ñoom jëloon nañu si nga xam ne mooy seen décision ferme yoo xamante ni jël nañ ko ci seen wàllu liggéey, ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum kaaraange ak ci li jëm ci wàllum justice, loolee nga xam ne xewoon na Ndakaaru Njaay, ñooñee nga xam ne attaqué woon nañu li nga xamante ni moom mooy caravane ki nga xam ne moom mooy ki nga xamante moom mooy naka la saxati, mooy Abass Fall. Bu fekkonte ne tey jii defoon nañ ci liggéey, ñi ci war a jàpp ñëpp ñu jàpp leen ci, teg leen daan yi ñu leen war a daan, kon gëm naa ne la xew Koungheul du fa xew, waaye la xew Diourbel du fa xew, waaye la xew Mbàkke du fa xew, ba li xew tamit Agnam wala muy xew fare Ndar ba tax Sénégalais yëpp di ko ñaawlu. Kon mu mel ni rigueur bi nga xam ne moom la état bi war a am, kon am na lu ci fayit ci li nga xam ne mooy seen boor, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Ndax bu fekkente ne yow ci wàllum renseignement kenn ëppale wu la ko, bu fekkee dañ la informé di la alerter, ministre de l'intérieur war naa jël ay matuwaay bi mat sëkk. Waaye nag mën ko nangul nag ci benn boor, ndax nekkoon na gendarmerie doon def liggéey bu mucc ayib, waaye nag poste bi nga xam ne jox na ko ko, poste la boo xam ne nag lu bees si moom la. La même chose tamit ki nga xam ne mooy ministre de la justice. Kon mun nañu jàpp ne ñu ngi exercer loo xamante ni lu ñu miinu toon la. Kon mën nañ jàpp ne xëy na bi mooy seen première li nga xamante ni mooy organiser li nga xam ne mooy ay élection, comme ni mu nekkee première élection ci ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Kon mën nañoo jàpp ne tey gouvernement bi fi nekk actuel bi mooy seen première élection yi ñu organiser. Kon bu fekkente ne am na ay failles yu ci am, mën nañ leen koo nangul ne kat dinañu ci tirer li nga xam ne mooy leçon ba prochaine li nga xam ne mooy élection yi war a ñëw, dinañ ci def très attention ba li nga xam ne xewoon na dootul xew ci lu jëm ci wàllum kaaraange ak lu jëm ci wàllum justice ak ni nga xam ne noonu la ñuy organiser li nga xam ne mooy élection. Ndax suñu waxee élection, xam nañ ni kat élection yi Sénégal moom dafa yàgg am li nga xam ne mooy violence. Depuis ba Sénégal sosoo na ba suñu jonn Yàlla tey, chaque élection lu nu mel dina xew. Waaye ñu amoon yaakaar ci bi nga xamante ni le 24 mars 2024 élection yi am na ca na mu amee, am gu sedd guy, dara xewut fa, bant damut, xat damut, xaw ma noonu lañ koy waxee. Te mu nekkoon nag élection yoo xam ne moo ëppoon tension fuuf ba ñu bëri yaagaloon ne sax Sénégal mën na fay jaari tàkk. Ñu gis na mu amee si jàmm ak salaam. Kon yaakaar naa lii xew nii ci élection législative yi nga xam ne élection anticipée la, day élection député yoo xam ne lii ci xew nii yëpp waroon na see mën a ñàkk bañ a xew. Ndax kay kaay teewal ñu sax la nga xam ne mooy néegu député, kaasal ñu fa suñuy droit, loolu yaakaar naa warutoon na jar li xew nii yëpp di xew. Kon yaakaar naa lii lu bett sénégalais yi la, waaye tamit nañ xam ne lu yàgg Sénégal la. Waaye yaakaar amoon na ginnaaw bi élection 24 mars yi commencé kat ne jàppoon nañu rupture dina am ci ginnaaw bi ñu gisee ne élection yi am na, ñu gis ministre de la justice boo xam ne farul ci parti, deful politique, ministre de l'intérieur farul ci parti, deful politique. Te loolee nag la politiciens yi yàgg doon xeex ci jamonoy Ablaye Wade ba ci Macky Sall, mënuñu ko woon a am. Tey ñu gis ko ci nguuru Diomaye Faye. Kon xel dina dal ci ne dinañu tëddee li nga xam ne mooy transparence, organiser élection yu leer nañ yoo xamante ne du am benn jiixi jaaxa, waaye mu ànd ak kaaraange gi tamit gu wér péng. Waaye mu mel ni ki kon suñu demee tey ji bu faa yooyu yëpp di am, man lañ leen a nangul ne seen première fois la moo waral loolu yëpp am. Kon dinañ ci téere li nga xam ne mooy attention. Mu mel ni ki kon loolee nga xam ni xew na ba Ousmane Sonko yëg ci lim ci wax ba génn wax ci lim ci wax. Waxee na nag wax joo xam ñu bëri jàpp nañ ne mer na. Dëgg la naam, mer na, waaye la ko merloo nag moom lu jara merloo nit la. Ndax gis nañu Ousmane Sonko nekk na koo xam ni askanam moo ko jaral te gënal ko lu mu mën di am. Ndax li mu si biir dindu ko ci li nga xam ne moom mooy ay violence, ay menaces, ay mitital yu ñu ko teg, dara waralu ko lu dul bëggam Sénégal ak li nga xam ne mooy sénégalais yi. Kon yaakaar naa ne la nga xam ne xew na Ndar moo waral mu waxee ni mu waxee. Waaye noonee nga xam ne noonu la waxee it, bu fekkante ne tamit ministre de l'intérieur jëloon na ay matukaay, ministre de la justice jël ay matukaayam, kon mbir mi doonutoon agsi fii mu agsi fii nii tey ba waral tey moom mu doon wax noonu mu waxee. Ginnaaw ba nga xam ne gis nañu ci wàllum rupture moom mu ngi koy wane ba tax li nga xam ne jëm na ci wàllum moomeelu état, amul lenn loo xam ne Ousmane Sonko soxla na ko ci jëmale ko ci li nga xam ne moom mu nekk wàllu doxalinu politique am. Kon loolu rupture la, lu ñu mas a gis la. Kon loolu lu ñuy saluer la, te loolu tamit war naa jox opposition bi tamit ñu am grandeur ci li nga xam ne mooy acte boobu, te xam ne kat ñii ñëw nañu ngir tëddee ndey ji seex, ndax bàyyi nañ fi lépp loo xam ne lu état moom la, ngir xam ne alalu Sénégal la, ñoo sénégalais ñoo ci yem. Kon war nañu uti li nga xam ne moom mooy seen yëfi bopp, demee ci li nga xamante ni moom mooy seen wàllum politique. Te loolu nag la xel nangu, te loolu nag la mbir mi war a demee, ndax li fi daan xew loolu lañ sénégalais yàgg na karlu, te loolu lañ yàgg mitul. Waaye ñu gis ne Barthélémy Dias génn na attaqué moom itam, tontu tontu attaque, wax ci lu doy waar. Ginnaaw ba mu déggee Ousmane Sonko wax li muy wax ba tudd ci way juróom, mooy mu ñëw tontu tontu bu doy waar, ba gis nañ li nga xam ne waroon naa xew foofee ci li nga xam ne mooy Baobab. Ginnaaw ba ci Yàlla defee ndox mu sedd, ay kilifa dox nañ ci, wax nañ ci.
Lu ci mel ni sëñ Cheikh Saliou, waaye tamit ay yeneen i kilifa ba la war a na xew-xewut loolu. Kon sant Yàlla bu baax a baax, ndax nekk na loo xam ne ñu ngi doon séentu na xëy na lu doy waar dina xawati ci li nga xam ne mooy Ndakaaru Njaay. Waaye buñ taxawee ci Barthélémy Dias, nekk na koo xamante ni ku xamadi la, ku réew la, ku yëg boppam, koo xamante ni ci wàllum politique mbirum violence rek la ko Sénégalais yi mas a xamee bu mu duggee ci politique ba suñ jon Yàlla tey. Amul argument ci wàllum politique, amul xam-xam ci wàllum politique, amul vision ci wàllum politique. Li mu am ci vision ak xala ak xarañ ak xam-xam du lenn lu li nga xamante ni mooy recruter ay nervi ngir def li nga xam ne moom mooy violence. Te loolu nag mu ngi ko donnee ci Parti socialiste bi nga xam ni kookee di mentoram di ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall, ñoom ci ñëpp ci loolee lañ leen xam, muy def li nga xam ne mooy violence. Kon yaakaar naa parti boobu, képp koo xam ne jóge nga fa, soo melee noonu duñu la ko laaj, dañuy xam ne loo donnee ci parti boobu la, ndax parti PS yàgg nañ leen a xam ci violence yu ni mel. Waaye kon mu mel ni ki Barthélémy Dias tey bu yàggee def ay catastrophe ak i tooxi doona comme ni ko baayam defee woon, ba mu faat fi bakkanu doomu aadama, ba la ko ci fekk fekk ko ci, ba topp ko ci fi mu ko topp. Kon gëm naa ne bu amoon jom tuuti wala mu am vision li nga xam ne moo nekkum politique, waroon naa ba ñu duggaat ci lu nu mel. Dégg ngeen wax yi, catastrophe yi nga xamante ni wax na ko fi, wax yu bëri. Ay suñ jotee li nga xam ne mooy assemblée bi, majorité fa, dañuy kaawu dëkk bi wala dañuy blocage dëkk bi, avion du dem, dara dootul dox. Ak itam xam ngeen ma, man maay kan, fa faatoo naa fi bakkan, te na ngeen préparé waat, dinaa def loo xamante ni sama kasu xaj na ci. Maanaam li xew nii yëpp, Barthélémy Dias nëbbu ko Sénégalais yi, yàggoon na di ko avertir li nga xam ne mooy Sénégalais yi. Moo tax kon ministre de l'Intérieur foofu dafa nelaw bu baax a baax a baax a baax. Kon mu mel ni ki kon Barthélémy Dias jot na sëkk su élection yi rombee, waxuma sax élection yi romb, waaye nag jot na sëkk tamit ñu teg ko loxo, ndax li ko waral mooy ñooñee nga xam ne tey jii téye nañ leen ca Ndar ak convoi bi nga xam ne tey jii téye woon nañu ko ba def fa li nga xam ne mooy contrôle, ba jàpp fa ay nervi ak li nga xamante ni moom mooy ay arme. Yaakaar naa tamit waruñu foon a bàyyi ndeyu mbili gi nga xamante ni moom moo leen recruter, muy Barthélémy Dias. Waaye ay complice itam tamit waruñu leen fa woon a bàyyi, ñoom itam ñoom ñëpp dañu leen waroon a jël dugal leen ci kaso bi. Ndax itam nag fi réewum Sénégal toll nag, waruñoo caaxaane li nga xamante ni moom mooy jàmm, ndax Sénégal pays pétrolier la ak li nga xam ne mooy gaz, te ku nekk xam na ne fi mu nekk nii lobby yi ñoom ñëpp jug nañu taxaw. Kon yaakaar naa régime bi nga xam ne moo fi jógee ci complice ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ak sañ-sañanam ak li nga xamante ni moom mooy ñàkk am grandeur am ak ñàkk a nekk li nga xam ne moom mooy patriote, yaakaar naa kookee pour mu tayle Sénégal jaay ko du doon dara ci moom. Kon yaakaar naa menaces yooyu yëpp bu fekkee dajaloo na ñëw war a dal ci kaw Sénégal, kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi jamono ji actuel war nañoo jël taxaw temb, am seen fulaak seen fayda, fexe xool naka la ñuy maanaam dàqee li gàntal ko ba du mën a law gudd ay tànk ba àgg foo xamante ni su boobaa riccute bépp Sénégalais lay doon. Ndax su ngeen bàyyi xel tey opposition bi seeni doxalin yëpp, boo ko xoolee dalay leer nit ñi dem ay élection taxu leen a jóg, waaye yóbbu dëkk bi ci kaaw rek mooy li leen tax a jóg. Ndax soo ko déggee ci kàddu ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum, dégg ko ci nga xam ne mooy Pape Djibril Fall, dégg ko ci Anta Babacar Ngom, dégg ko ci nga xamante mooy Bougane Gueye Dany, waaye dégg ko ci Barthélémy Dias, kon dalay leer na ñi yóbbu dëkk bi ci kaaw moo leen tax a jóg, waaye itamit dem ci ay élection yu transparence taxu leen a jóg. Te nag bu leen fàtte ni ma leen ko waxee, am na ay lobby yoo xam ni yore nañ seeni multimilliards te ñu ngi taxaw, te fi ñu koy jaare du ci lenn lu presse ak li nga xamante ni mooy ay opposition. Te ku nekk xam na ni Bougane Gueye opposition la, waaye en même temps dafa amee kërum presse. Ngeen xool Madiambal Diagne amee na kërum presse, ngeen xool ki nga xam ne moom mooy TFM këru presse la, te ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi soobu ci politique bi, te it ay politiciens lañ, te gis nañu lobby yi ci ñooñee la ñuy mën a gën a jaar pour déstabiliser li nga xam ne moom mooy réew. Te loolee nag war naa mën a tax état bi gën a jël li nga xam ne mooy ay farataam, taxaw temb ci li nga xamante ni moom mooy Sénégal, ci naka la ñu ko war a aare ba li nga xam ne mooy jàmm ji war a mën a gën a continuer wéy. Ñuy ñaawlu nag lépp li nga xam ne jëm na ci wàllum violence ak fu mu mën di jóge, ñu ngi koy ñaawlu, donte ne gis nañu nag attaque bi yépp ci kaw waa Pastef lu jóge. Siège ki nga xam ne moom mooy Khalifa di waa Taxawu Sénégal, gis nañu ne foofu taal nañu ko, waaye loolee nag enquête ba tey feeñalagut ñan ñoo ko def. Waaye suñu toppee li nga xam ne mooy source yi dëgg ak li nga xamante ni moom lañ jot a gis ci ay vidéo, suñu ko jàngatee ak violence bi nga xam ne moom la PS daan def tañ xamee leen ko, man duma ci génne seen loxo benn yoon ne ñoom ñoo def loolee pour tuumaal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër Ousmane Sonko. Kon waa kër Ousmane Sonko mën nañoo jàpp ne ba tey lépp li xew biir Sénégal laale gu fa, ndax damm nañ ci seeni allié kenn, muy ki nga xamante ni moom mooy Malick Gakou, gaañ ci ay nit ci ay gaañ yu doy waar, yàq ci ay alal, dammate ay Jakarta, toj ci ay oto. Loolee yaakaar naa lu jot sëkk la pour ñu taxaw si mu jeex li nga xam ne mooy biir réewum Sénégal. Kon mu mel ni ki élection yaa ngi noonu, nañu xam ne élection yi élection sénégalais yi keroog le 17 mars sénégalais yi ñooy tànn, te ku ñu tànn nag na sénégalais xam ne sénégalais yi ñoo la tànn. Su ko defee nag ñu xam ne Sénégal moo choisir ñi nga xam ne ñooy ay député. Ñu xam ne dañoo war a dem ci élection yoo xam ne élection yi jàmm ak salaam la, ci loolu rek la Sénégal xaj, waaye xarul si la neen. Ñu xam ne violence taxul nga am ay député, kàdduy saaga taxul nga am député, kàdduy reewaange taxul nga am député. Te bu ñu xoolee élection yi ni mu jaare yépp, Ci 41 listes yi, benn liste rek nga ci gis boo xam ne ñoom ñooy wax ay waxi reewante ak waxi xamadi ak ay saaga, muy li nga xamante ni moom mooy Sàmm Sa Kàddu, muy ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Bougane Gueye Dany. Ku nekk xam na ni 41 liste moo am, waaye ñoom ñëpp ku si nekk dégg nga leen ñuy dérouler li nga xam ne mooy seen programme nice, di def seen li nga xam ne mooy porte à porte, ñenn ñi def seen i caravane, ñenn ñi def seen i meeting, waaye déggoo lenn loo xam ne jëm na ci wàllum violence ñu jëmale ko ci kenn. Ci Barth rek la ñu ko dégg ak waa Sàmm Sa Kàddu, te saa su nekk day jóge ci ñoom dal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef. Kon mu mel ni ki nag sénégalais yi nañu am seen fulla ak seen fayda, taxaw temb te xam ni le 17 mars rendez-vous baa ngi noonu. Lépp lu leen naqari ci Sénégal, fi ñu ko war a mën a lijjantee fenn rek la, muy foofu te romb ko. Ndax ku nekk xam ne ne après le 17 mars dina bëri ñoo xam ne dinañu raxasu ba set wecc ci li nga xam ne mooy làmbu politique gi. Loolee nag la ñu bëri xam ba tax fi nekk nii moo tax ñu ngi xataraayu pour def le tout ba mën a déstabiliser réew mi wala ñu yóbbu ko ci kaaw, ndax li leen di xaar ëllëg loolu la ñu xam te bëgguñu caa àgg, ndax dañuy wax ne lépp looy bañ mu agsi bul ko jàppal bis. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, continuer leen di wéy di abonné ci Khalil TV. Li moo nekkoon suñu jàng ci taxaw seetlu ci taxawaayu politique bi ci réewum Sénégal. Xalilu lay xaritu Yàlla gi moo leen ko doon indil ci Khalil TV.